Salaamaaleykum. Waaw, ma ne Farba Ngom nag fi mu nekk mujj nañ kaa yóbbu ca dépôt ba, déposé nañ ko direct, mandat dépôt lañ ko yóbbu, kenn gàddaawu fi ko, dañ kaa yóbbu. Kon nag maa ngi wax waa Agnam Mbadda jam tan jëm seel, yéen ñi ànd ak Farba Ngom ko wëli Farba Ngom ak aya aya de aya foo leen ne génn leen, loo leen doon wax topp dulkat bi ah ka ala naada ala dara.
Naby Vision.
Ala duul ak fen rek, sàcc rek, boppam bu rëy. Yóbbu nañ ko nag ca déposé ba. Léegi nag génn leen, loo leen di xaar? Génn leen, doo leen génn taal toj tàppetu xaraamata njaay doomu xaj nekk ci internet bi sonal ñu wut Farba Ngom nii kenn du ko toj. Farba Ngom dañu saaga ah. Kottu yu ma Farba Ngom, kottu yu ma yéen ñooñu ànd ak Farba Ngom, soldat Bamba, yéen ñi ànd ak Farba Ngom, seen soldat Bamba yaay, seen soldat Bamba baay, soldat Bamba nañ ko ca biir kaso ba nag dem na. Yéen nag juge bi merci, ki xuma kan moo doon kii procureur la xaw ma, monsieur le juge merci beaucoup, mais fexe leen rek bu leen fi toog ay lundi ñu naan laseeg yooyu, déedéet, ñëf leen ndayam ca kaso ba, ko tiima leen ndayam ca kaso ba, doomu xaj.
Arama naa laa toog na wel de, alhamdulilah. Ah, Farba, Farba dugg nga ci loo xamut, guddi gi njëkk ci kaso yaay. Ah Farba, xam nga ne lii dina la dal, yow moom mënoo mucc. Yow moom barki Seydina Muhammad, gaa yëpp mën nañoo lay, waaye yow donga daara yi ci daara yi sax xam nañ ni Farba daal luwal alal réew mi. Léegi loolu moom mënoo ko def nag fal yaram nguur gi saasa yow ngay lekk, yow war doonoon lekk sax heure bi daa doon fekk nga xaru yàgg, ndax xam nga ne ci kaso bi moom barki sëñ Tuubaa boo déewati di nga fa yàgg moom. Baax na gars yi, Farba da tey ji bu soobee Yàlla moom dana neex ci moom, ndax guddi gu njëkk suñ sam nañ guddi gu njëkk ci Bamba. Ay Farba laajal gone yi guddi gu njëkk ci kaso.
Rahmatullah, sama mbokki patriote yi boo ngi noonu, waaye ne leen leer na liggéey bi incha allahu rabbi day doog a door. Sama gaay yi, ni ma leen ko waxe woon tey si suba na leen ko defee noonu, ñu gën a dund patriotisme rek, gën a encadré incha allahu rabbi état bi fesal liggéey bi. Liggéey bi des na lu baree baree bare bari.
Naby Vision.
Ndax dëmm yeeg sàcc yeeg yépp danañ leen traqué jàpp leen, te coow li dana bari, caxt-caxte yi dana bari, fen yi dana bari. Moo tax nañ leen sampuwaat bu dëgëra dëgëra dëgër ci kàttanu suñu borom, défendre réew mi, défendre état bi, gunge leen. Mi ngi noonu. Waxtasimu bi hablillahi jamihan. Encore une fois sama gars yi, Yàlla Yàlla defal ñu jàmm, def ci réew mi jàmm, defal ñu réussite totale, barke yonent Yàlla Muhammad.
31 milliards de francs CFA. Ginnaaw nag bi ma defee vidéo léegi ci affaire Farba Ngom, damay ñëw jox leen quelques éléments rek li xewoon ci biir enquête bi. Ki nga xam ne nag moom mooy juge bu premier cabinet bu instruction financière bu pôle judiciaire financière, mu ngi doon toppee Farba Ngom 31 milliards de francs CFA par rapport ak 125 milliards yi nga xamante ni nii moom la rapport scientifique bi génne woon. Ci biir loolu, ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom nangu na ne 31 milliards yi moom moo ko jël ci anam boo xamante ni nii dëppoowul ak yoon. Ci loolu sax, pour firndeel leneen moom nangu na ko, mooy nangu woon na joxe ay garantie yoo xamante ni nii ay immeuble yoo xam ne turam moo ci nekkoon ngir bañ a dem prison. Maanaam ñu ne la 31 milliards la lay toppee, nga am ay immeuble yoo xamante ni nii xëy na ëpp na valeur boobu noonu, nga nangu ko garantie ngir ñu mën la bàyyi, soit ñu def la contrôle judiciaire, soit ñu def la sous bracelet électronique, soit ñu may ko liberté provisoire en attendant muy rembourser li nga xamante ni nii moom mooy 31 milliards de francs CFA. Mais li ci ëpp solo rek mooy moom nangu na ne liñ koy toppee moom moo ko def, parce que xëy na dafa jàppoon ne bu ko assumé ngir garantie ay immeuble am dinañu ko bàyyi mu génn, bu génnee mën a fay. Mais loolu lépp teewul ki nga xam ne moom mooy juge bu premier cabinet donc dafa insister ngir na nañ ko yóbbu prison, soit da koy yóbbu ngir en attendant mu lijjanti fay xaalis bi ñu bàyyi ko mu génn, soit ki nga xam ne moom mooy juge bi bëgg tijji li nga xam ne moom mooy information judiciaire, maanaam ñu tëj ko ba pare ñu tijjiwaat ay xibaar ngir gëstu ci yan anam la ko jëlee, est-ce que amul ñeneen ñu ci laale, est-ce que amul leneen loo xamante ni nii toppoon na ci.
Naby
Mais loolu lépp nag mi ngi ci responsabilité wu juge bi nga xamante ni nii moom mooy juge premier cabinet bu instruction financière, moom mi nga xam ne moom moo doon déglu kii di Farba Ngom. Moo tax sànq li ma leen waxoon ni leen ñun li ñu yitteel du pour ñu tëj Farba Ngom, mais li ñu yitteel mooy suñu xaalis bi nga xamante ni nii c'est l'argent du contribuable, ñu génne ko. Bu ko defee ñun askan bi soxla nañ ko, askanu Sénégal soxla na ko, santé bi soxla na ko, mbay mi soxla na ko, aussi enseignement bi soxla na ko. Je pense kon jàpp leen ne loolu ay élément la par rapport ak li nga xam ne doon na am ci biir enquête bi, par rapport ak bi ñuy déglu ki nga xam ne moom mooy Mouhamadou Ngom, ñu koy wax Farba Ngom.
Jaa ngeen jëf.
Waa gars yi, bëgg naa leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay bu baax a baax, am kontaan ak mbégte bu baax a baax. Farba Ngom mandat dépôt nañ ko. Bu ngeen comprendre lan mooy mandat dépôt, mooy mujjee nañ ko denc. Farba Ngom mujjul ñibbi këram, mandat dépôt nañ ko. Te lii lañ doon xaar. Bis bu gars yi defoon leneen lu dul mandat dépôt ko, ah, affaire dinañu jaaxal de. Parce que Farba Ngom mënuñ ko tudd ci ay milliards, ci ay milliards, di ko tudd ci ay foncier, di ko tudd ci ay milliards ak terrain yoo xam ne si kenn xamul nu toll, ci ay plus de ay milliards yi milliards. Ñu bëgg a toog fii, bëgg Farba Ngom ñëw nii rek, ñu lâché ko nii rek, mu dem toog këram tëddi nelaw. Non, loolu xaaruñu ko woon, loolu mënta nekk. Finalement nag Farba Ngom mujjee nañ ko mandat dépôt ba keroog juge bi di jël dogal bi muy jël ci moom pour atte ko. Mais mandat nañ ko dépôt pour l'instant. Farba Ngom day dem kaso ba keroog ñu di ko atte, ñu xool liñ koy tuumaal ba xam nan la demee. Mais lu ci mënti xew daal, Farba Ngom tegul lu leer, moo tax mandat dépôt nañ ko. Te Farba nag, comme mandat dépôt nañ Farba, di leen xaar yeneen convocation, parce que Farba xam ngeen ne bis buñ ko téyee du toog, du wéet moom kese, force dina am ñu dugal, parce que waxoon na ko ci conférence de presse démb bi, nee woon na les gens de l'APR génn leen ngeen soutenir ma, sinon bu ngeen génn ngeen soutenir ma, bis bu ma daanoo dinaa daaneel ñu bari, te bis bu tudd tur jotee dinaa tudd ay tur.
Naby Vision.
Ngeen xamee ko noonu, Farba Ngom mujjee nañ ko mandat dépôt, te les gens de l'APR yi Farba Ngom doon wax, xaar leen seen convocation, parce que xam ngeen ne dina ñëw, parce que Farba Ngom dina leen yoole, parce que moom rek du wét ci gém bi. Loolu xam ngeen ko bu baax, moo taxoon ngeen ko doon jege. Xam ngeen ne seen wàll dina ñëw. Farba Ngom mujjee nañ ko mandat dépôt gars yi. Loolay information bu yees bi, lépp lu ci tukkee waat nag dinañ leen ko wax. Jaa ngeen jëf gars yi.
Farba Ngom placé nañ ko sous mandat de dépôt. Farba Ngom maanaam tey kaso lay fanaan yi. Ma déglu Maître Doudou Ndoye mu wax lu bare bari ci droit. Xam moom dafa bëgg droit. Maître Doudou Ndoye nee na journaliste bi ni ko lan lañ koy toppee, mu ni ko li ñu koy toppee su ma leen ko waxee ci droit du ngeen ko xam ndax dafa compliqué trop. Daal ni ko ay jiin la, ay jiin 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 jiin. Daal li ñu koy toppee ci droit, ci droit la wax de, wax la, waxul def na, waxul deful, mais nee na li ñu koy toppee ci droit ñoom dinañ prouver ni dara amu ci ak nangam nangam ci droit. Dafa leeral foofu, daf ci insister. Mais am na lu bëri loo xam te ne Maître Doudou Ndoye da koo fàtte ci affaire bi, audition bi. Daan na wax naan jotuñu dossier, daan na wax ci dossier di mer, mais Maître Doudou Ndoye ba léegi waxul ni Farba Ngom proposé na ay immeuble am comme garantie pour ñu bàyyi ko mu dem. Farba Ngom proposé na ay immeuble am valeur de 50 et quelques milliards pour ñu bàyyi ko mu dem. Lan moo tax Farba Ngom proposé ay immeuble pour dem? Nañ déglu Maître Doudou Ndoye ñëwaat.
Dinañ ko wone, dinañ ko wone ba Sénégal yëpp gis ko, ba àddina bi yëpp gis ko. Te dina génn. Du ma wax liñ ko jiiñ ndaxte dafa compliqué ci droit, mënu leen koo xam. Jiiñ la, ay jiiñ, ay jiiñ ak ay jiiñ yoo xam ne defu si dara. Jiiñ mooy la nga def.
Naby Vision.
Lu mu deful dara la. Ba pare ñoo ko dañ lay topp si toppin gi nga xam ne yoon nanguwu ko. Toppin gu yoon nanguwul, maa wax loolu ci kaw. Toppin gu yoon nanguwul. C'est du ma dugal, du max yow koy wax. Boo bëggee ma wax la ko, dinañ oote conférence de presse. Bu soobee Yàlla. Boo xam ne
Dégg ngeen Maître Doudou Ndoye, avocat la, xëy na affaire procédure lay wax. Mu ni toppin bu yoon nanguwul, waxul Farba deful, waxul Farba def na, waxul ci procédure, ci maanaam ci liñ koy toppee la ñu wax foofu noonu. Mu ni liñ koy toppee dafa compliqué trop, waaye nee na toppin bu yoon, mu ni toppin bu yoon nanguwul. Mais li mu waroon wax mooy Farba Ngom proposé na ay immeuble am pour ñu bàyyi ko mu dem, immeuble yoo xam te d'une valeur de 50 et quelques milliards, te ci dossier biir rek 30 et quelques milliards lañ koy toppee, te yeneen ak yeneen dossier mi ngi ñëw. Avocat mi ñu ko wërloon yëpp bu njëkk, man gisuma Maître El Hadji Diouf de, mais bu kiy waxee kii wax kii wax ñuy bajantu, mais ñoom xam nañ ni bu baax a baax lañ jëlee ci biir neexul. Audition bi gaaw na, presque 4 heures de temps, yàggut. Gars yi di def li ñuy def, dóor ko sous mandat de Parce que am na lu ñu gis ci moom, mais ñoom procédure la ñuy wax, toppin bi la ñuy wax, mais liñ koy toppee ba léegi weddi wuñ.
Naby Vision.